Seeni taataan.
Weeru cofeel, weeru ngëneel mooy Ramadan.
Nañ teewlu Anwarul Qulub, fas yéene taataan, fas yéene taataan, fas yéene taataan.
Nañ àndandoo di gunge weer wi ci aw.
Waaw, ñu yéegi jàkk ja moom. Waaw, kër gi moom nee na selaw di. Bintu. Waaw, yéen moom. Ah, kër gi moom tey moom nee na selaw di.
Ci ginnaaw de laa doon bale.
Ah, baa yéen a ngi am jàmm?
Ñu am jàmm.
Yeewu ngeen?
Waaw.
Ndax moom nag baa kii ngeen ba pare?
Ñun.
Ne liggéey ngeen ba noppi?
Liggéey nañ ba pare.
Waaw, ana Roqee, jàng na?
Roqee si néeg bi laa ko bàyyi woon muy nelaw.
Ah, moom li tax jàngiwul tey?
Te dama kaa wax mu toog noppalu, xam nga rek chaque jour day jàngi, ma ne ko na noppal yaram moom.
Ah, waaw, jàng moom amul noppal. Waaw, ana Roqee moom?
Roqee mi ngi si néeg bi.
Xaaral man ma ñëw jàll jàkka ja.
Rek waaye li may xalaat lépp mooy sama mbaxalum démb, sama mbaxalum démb ma ne mu mel ndeysaan, limoo ji mu safi ci Yàlla. Naa la xamal leen nag, waaye koor ak mbaxal dañuy wax, waaye moo ànd de cey koorub démb. Waaye dafa mel ni nag sama waay yi démb la ko dal, loola war a ba léegi gisaguma ko ci sama waay. Waaye nag Yàlla baax na.
Roqee moom man moom boobu de, xaaral man ma ñëw jàll jàkka ja.
Papa, foo jëm?
Ah waaw, Roqee, man de damaa bëggoon a ñëw yegg kër imam te jàkk wala jàkka ja rek, maa ngi ñëw jàll jàkka ja.
Ba papa, xanaa yow chaque jour jàkka ja rek ngay ataagoo wala jumaa ja?
Ah, man de damaa bëgg aw yiw rek, te xam nga weeru koor moom munoo dem fenn fu dul jàkka ja wala ci kër imam rek wala daara ja. Moo tax noonu rek lañ mën a def, te xam nga rek man noonu laa bëgg ngeen mel ko yéen.
Waaw, demal te ñëw ak jàmm.
Waaw, kon jàmm ak salaam, yéen di jàmm.
Waaw.
Sama ci bu baax.
Waaw, man kon ñii wóoru yéen lu toll ni weeru koor ngeen taxaw fii, kenn ku nekk naan ay kii yorub cin, kii yorub kudd.
Yow la moo sa yoon sa ileelee bu gudd. Kon xam nga la laa bëgg donc ñoo luyee chaque weer dañ lay fay, da ngay lijjanti sa affaire chaque weer da am dinañ la fay. Li ñuy
Mënoo ba kii nga ñu dem.
En luyee ba ci ay lekk mbaxal ak ay togg yi ci yow ak yéen kenn xamul lu toll ni bëccëgu weeru koor.
Yow fee dégg nga ñëw ba.
Waa bi Yàlla waxee loolu lépp sax, ana maandu? Dangaa wóor wóoru doo maandu.
Man diggante jullit ak jullit lu toll ni weeru koor ngeen naan ma ay baal.
Sa yoon nekk si may ñu jàll.
Man may leen ma ma ñëw, may man ma jàll. Man ma dem jàkk ji.
Li mel ne barbari sax.
Ah, baax na, yéen naa lijjanti seen i mbir, seen i mbir naa ko lijjanti. Xam ma ko xam ma lan taa, waaye xaaral rek.
Oh, Ramadan.
Xoolal ma Momar rek, xeex guddi xeex bëccëg, mën na ne bàyyam yar ko, dinaa ko yar. Eh Oustaz. Ah, Diop, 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 Diop. Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop. Barikalla. Alhamdulilah. Barikalla.
Naka yitte yi?
Ah, it yaa ngi rek.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Alhamdulilah. Nga ñëw?
Ah, ñëw naa temps yii ba koor gi dooree.
Dëgg la, dëgg
Si laa ñëw ci kër Sëñ Gueye. Ma ne xaaral ma dalee fi koor rek, def comme ni ma ko daan defee rek. Waaw, moom kay macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, am na solo. Gëj naa la gis nag.
Maa ngi sant Yàlla baax a baax. Alhamdulilah. Moom su ko defee bu ñu fàtte ci ay ñaan rek.
Waaw, eey.
Ñu fàtte ci ay ñaan.
Kàccoor la.
Ii, Yàlla tere ba bul wax de.
Kàccoor la.
Bul wax loolu, suñu borom xeebul kenn.
Ii, kàccoor la.
Suñu borom xeebul kenn. Waaw, waaw.
Waaw, xale yi nag ba ñu ngi jàng?
Waaw, waaw, xale yaa ngi góorgóorlu bu baax.
Waaw, ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Góorgóorlu bu baax.
Waaw, am na nag lu ma bëggoon a wax ak yow si benn mbir. Muy si wàllu Omar mii nii nekk sama kër. Muy doomu Sëñ Gueye.
Wax nga dëgg, Omar.
Maanaam dafa am benn tantam bu nekk si biir kër gi. Tantam ju bon joo xamante ne nii comme ku duur tante jooju, maanaam dëkkeewul dara si kër gi lu dul di ko mag méttal ak a naqaral. Te Sëñ Gueye wax si dara. Loolu nga foog ne jaar na yow Oustaz?
Man nag fan yii yëpp maa ngi laaj xale yi, ndax Omar dafa nekk xale bu jàmbaare.
Waaw.
Nekk xale bu mën a jàng.
Jàmbaar. Jàmbaar la.
Wax dëgg Yàlla, moo tax fan yii rek maa ngi waaj naan dinaa ñëw foofu noonu.
Ma ja man daal Ma daal sëñ.
Xool lan moo ko téye. Mais comme nag xam naa problème.
Waaw.
Incha Allah.
Yow laa ci yaakaar de.
Waaw.
Ndax xale bi yërëm naa ko lool.
Ku mën a jàng la. Ni ko war a jàppale.
Jàng rek lay def. Jàng rek lay def.
Ko war a jàppale.
Macha Allah, kon yow ñu def noonu ma jàll sama gaay.
Xam naa ba ma Waaw. Xam naa, incha Allah.
Ñu def noonu, jërëjëf imam. Sëñ Gueye.
Ki sama waaj.
Sëñ Gueye, sàggan nga ni potu ndaa.
Dëggal xasati nga ma.
Yow lii xale bi ñu génne gaañ ci lay wax.
Waaw, man dama ko gisoon.
Ah, yow daal yow sàggan daal moom si wax.
Sama xarit nag, yow it métti nga de. Àdduna du nii.
Na nga def nag?
Ma ne toogal.
Am jàmm.
Ci loo ne? Lépp jàmm.
Man daal leen na ma teewoon.
Lan la la?
Mbaxalu démb yi dama ko koos ba nalaw.
Moom nga ma fekk léegi nii may wax te bëreegu ma. Kay sama waay. Yaay génne.
Billaay, man mbaxal yu mel noonu mosuma ko gis.
Ma ne fi nga fël démb, ku fa fël ku ne toj na fa.
Maanaam jongoma bu mel ni dabadi daa kooku noonu bu la jàppaleeg mbaxal rek nga bàyyi mbaxal.
Nan laa la ko waxee woon sax, dabadi daa dañuy dabar dabar.
Bu yaa dabar.
Temps baa ngi noonu.
Moom.
Cey yaa dégg.
Sama ndey, man daal sonn gi ma sonn.
Waaye nag daa xamal leen nañ ko wax nànk tempo tempo miir yi sax léegi dañuy wax. Jël sa temps nag.
Daal.
Xam loolu laa ci xam de. Am na ñoo xam ne.
Waaw.
Luñ jëm mu siiw luñ bii nag.
Comme dunguru imaam bi rek.
Yaa ko laal.
Dunguru imaam bi.
Da ngaa dégg.
Moom day lu muy yëg imaam dana si jot.
Cey man daal maa ngi fii.
Hey, bonjour.
Dugg français.
Comment vous allez?
Kii ku mu doon?
Yow foo jógee?
Yow foo jógee say kàllaama yu bon?
Bon, je peux m'asseoir?
Masuwaar.
Soirée ngale, soirée ngale, soirée ngale. Loo tax corona daa bëri.
Sa waay yow xanaa yow la xew ci dëkk bi.
Ça va?
Lii Macky Sall déggal Macky Sall day tere lii.
Ah bon?
Mu ñëw fii ne yuux suñu kaw naan ñu masuwaar.
Ma ne yow lu doonoon say tànk?
Bon, je suis venu ici pour chercher un loyer.
Loyer.
Ñii saaga de.
Nee na dafa bëgg a xam fu imaam dëkk, dafa bëgg a takk jabar, dafa xamul koy ñaanal. Imaam la bëgg a xam.
Yow looy dee jabaru sénégalais? Yow yaa ngi nii, yow kenn xamul looy wax ah.
Qu'est-ce que c'est?
Ah, il dit imam, il veut raconter toi.
Laaj ko moom fu mu dëkk.
Pourquoi faire?
Pour que donner un jabar.
Ay waa laajal ma ko fu mu dëkk.
Bon, j'en ai déjà.
Ah, di jabar.
Oui.
Macha Allah.
Kon nu muy dee baneen?
Nee na am na ay jabar yu bëri bëri bëri.
Waa léegi kon nu muy dee baneen bu Sénégal fii? Fii Sénégal ñun suñu jabar yi xamuñu yooyu ngeen di dof.
Nañ ko laaj na am na xaalis. Loolu jox la.
Loolu priorité kii la ñu ko wax.
Priorité.
Voilà, très bien.
Priorité.
Loolu wuy ma yow ba waxal ko man.
De l'argent quoi?
Ay, j'en ai beaucoup.
Nee na am na si tool. Nee na am na si tool alors.
Tekki nañ.
Moom.
Waxuma loolu de.
Ma ñun li ko ñu manqué woon.
Mu ñëw suñu kër ndogu si ma nuyoo ko.
Nee na est-ce que tu veux venir au maison?
Chez vous?
Oui.
Pour habiter là-bas?
Oui.
Ay, pas de souci. Je...
Nee na ba muy ñëw garage ba la jaar.
Ah.
Ba muy ñëw garage ba la wàcc. Garage ba la wàcc.
Comprendre ma de man.
Maanaam garage ba la wàcc ba avant muy ñëw fii nii.
Mais wax ko waxuma ay garage la wàcc, wax ko mu ñëw dëkk si laa wax.
Nee na tu venir au maison.
Ok, pas de problème.
Nee na amul problème.
Amul problème.
Amul problème.
Cey
Je vais quand?
Maanaam suba. Suba si ëllëg.
Ne ko mu ñëw ndogu si ñu xool.
Mën ngaa ñëw ndogu si.
Ne ko ñu ndogu si ñu xool xaalis bi ba pare.
Maanaam manger.
Waaw.
Manger la dernière heure de
Mais ne ko y a rien, y a rien.
Ah, la rupture.
dernière heure de woor. Oui.
Ok. Pas de
Ne ko y a rien, pas de mburu.
Nee na ñun pas de mburu. Manger rien.
Vous n'avez pas d'argent?
Non, non.
Waaw, ne ko moom may ñu.
Demain, quand je viendrai, je vais vous apporter beaucoup d'argent.
Oui. Jërëjëf. Jërëjëf.
Ok.
Nee nañ indaale saaku xaalis moom koy wax dara.
Foofu saako nga wax de.
Saak.
Jërëjëf, ne ko jërëjëf.
Bon, ok, moi je pars là, ok.
Eh, waaw, moom kay am xaalis kay dañ la jox loxo moom kay macha Allah.
Merci. Merci, Merci.
Jo comme ni ko gars yi di defee.
Ok, je viens, hein.
Nga naan de.
Xool xool xool.
Yow.
Xool ko daal xool.
Man yow nag war ngaa xoolal sa bopp de.
Eh, nag ma bàyyi de.
Sa baay tooñ na la de.
Yow may ñu.
Bay rek la la jàngal, bay kese.
ليتك دوما قريب.
Jot.
Cey.
Salaamaaleykum.
Ñëw na. Waaleykum salaam.
Cey sama mbokk yi.
Sëñ Diop.
Ziar.
Ñu ngi ziar de.
Diop.
Mbaa ngeen jàmm.
Magal na la.
Delloo ziar.
Yaa ngi am jàmm.
Sant Yàlla bu wér.
Bismillah, toogal.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Barikàlla.
Am na sax.
Lu ngeen def nag?
Bismillah.
Mbaa ngeen jàmm.
Alhamdulilah.
Ndaka ma nag?
Alhamdulilah.
Ah, tey moom xanaa di ngeen kii tafsir gi.
Sant Yàlla tey sa bidon yi kii daa xaw a kii.
Waaw, jërëjëf waay.
Daa xaw a yëg lu bëri.
Waaw, loola yaa ngi am jàmm ba.
Sant Yàlla.
Ana soxna si?
Maa fa.
Mi ngi yaa ngi dox bu baax.
Mi ngi si jàmm.
Ana imaam bi koo gis?
Imaam kañ man de fa laa bëggoon a jàll nii sax seetuwaale tafsir ba.
Waaw, mais keroog maa ngi lay dégg ci jàkka ji ngay yuuxu rek, lan la lu xew? Ngay wax fi sàppe rek, yow lan la?
Nee na man da doon histoire, maanaam yow histoire danaa jógul nga foo histoire ñu yóbbu la say mbaxana.
Te man li ma ci métti daa tëpp ci imam ñaar ñett rek mu ni imam imam ba pare am plus de fi imam.
Ah, dafa may.
Looy xuloo kon wala xuloo woon te loolu def?
Duñ jekkal mbirum jàkka ji rek.
Parrainage dootuma ci waxaat.
Maanaam yow xam nga la mooy sa problème, yow da ngaa mënul jotaay. Ab jotaay des koy mën. Nit ki dañuy toog di waxtaan li ñuy waxtaane, yow nga ñëw di waxtaane lu kenn xamul.
Pare ngeen ci loolu. Man damay wax ci noddu jàkka ji ak jàkka ji yaa temps yi fii noddu kenn xamul li muy wax bon rek.
Wax naa la ngeen fal ma ba sonn, ngeen doole ma fal. Billaay di ngeen di leen jug di leen naqadi si nodd gi.
Doom nday.
Maa ngi dàq baat.
Yaa xamante nan nag.
How I wish you'd be